Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di dëkkati ci li nga xam ne moo nekk sun fàttali bis bi. Mbokk, di la wax ne lii nga xam ne kat mooy ak dee kat, war ngaa xam ne soreetul, war ngaa yëg ne ma ngi sa kanam, war ngaa yëg ne mën na am ay minute ci des, mën na am ay waxtoo ci des, mën naa xam benn journée ci des, mën naa am ay fana ci des. Waaye lépp ngi ci ak kumpa goo xam ne kumpa gu mat sëkk la, xamoo kañ la. Ndax ki fi romb sànq nii rek dem ñu ne faatu na, xamul woon sax ne heure am jot na. Ki nga xam ne tëdd na ci lalam nelaw yeewu ñu ne moom kat dem na, ay mbiram jeexal na ci àdduna, kooku kat ba muy tëdd xamu ci dara. Kon yow mbokk, fàttalikul dellu ci sa borom balaa ñu lay delloo. Ndax boo dellu, boo defee ab taxaw seetlu, xool bu baax, di nga gis ne yenent bi jàngale woon na ne nañuy dem ci armeer yi di leen ziyaare, di leen ñaanal, ndax loolu kat mën naa tax ñuy fàttaliku dee. Ndax boo duggee ci armeer ya kat, ku ne nga fa tëdd, kilifa nga fa tëdd, borom daraja nga fa tëdd, waaye it ak mbooloo ñoo nga fa tëdd. Waaye boo defee tamit ba tey ak taxaw seetlu, di nga gis ne tey jii de ci at yi weesu aajowul sax dem ca armeer ya ngir fàttaliku li nga xam ne moom moo nekk dee. Ndax boo xoolee ci 2019 bi ak 2020 bi, dee gi ni nga xam ne noonu la fay demee, di nga gis ne yéeme na lool. Te dee nag dañuy wax ne comme yéemul, wax dëgg fa Yàlla, dara dootu la yéem. Ndax koo xam ne yaa ngi doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, nga xëy benn bis ñu ne gàddaay na, nekkatu fi, te dootu ko gisati lu dul yowmal xiyaam. Koo xam ne romb na la fi léegi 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 nii, avancé tuuti ñu tàgge la ko, ñu ne dootoo ko gisati xanaa bu ëllëgee yowmal xiyaam. Sa waajur bi nga nekkal, nga jékki-jékki ñu ne génn na àdduna. Sa baay bi nga nekkal, nga jékki-jékki ñu ne la génn na àdduna. Sa environnement, ñi nga xam ne ñoom nga séqal, ñi la wër ñëpp, da ngay xëy rek ñu ne la diw génn na àdduna, diw génn na àdduna. Mbokk, war ngaa bàyyi xel ne niñ la koy tàggee ci ñooñu it, bis dina ñëw yow mi sa bopp it ñu tàggee la noonu. Kon defal ak dellu ci sun borom balaa ñu lay delloo. Dëppal dellu ci Yàlla balaa ñu lay delloo ci Yàlla. Nga taxaw nag jub kocc jëm ci li nga xam ne moom moo nekk yoonu siraatikal mustaqim, te dellu ci Yàlla complètement. Ndax ki nga xam ne moo nekk suñu borom subhanahu wa taala, topp ay ndigalam te bàyyi li nga xam ne moo nekk ay tereem. Suñu borom nag ay tereem lépp dañ ko war a bàyyi, ndax ñëpp kat ñoo ci bokk yem. Bu dee digal yi nag, ku ci nekk la nga ca mën rek nga cay def. Ndax am na ndigal yoo xam ne dafa laaj mën-mën, am ndigal yoo xam ne dafa laaj kàttan, am ndigal yoo xam ne dafa laaj temps, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu fekkee ne suñu borom am na benn bu la ci xañ, doo mën a matal yépp, waaye matalal rek la nga ca mën a matal. Waaye mboolee mu tere yi nag, bàyyil lépp, ndax mbindeef yépp ñoom ñoo ci bokk yam. Kon mbokk, lii ak fàttali la goo xam ne dama la koy fàttali, di leen ko fàttali, di ko fàttali sama bopp, di ko fàttali képp koo xam ne ab jullit la, ngir nga bàyyi xel ne lii nga xam ne moo nekk deekat mu ngi sa kanam. Mën nga fee jógee léegi nii ñu tàgge la, waaye it mën nga fee jógee léegi nii ñu tàgge la sa mbokk wala keneen ak keneen. Kon nag takkal say bagage, waaj dellu ci Yàlla balaa ñu lay delloo ci suñu borom. Ndax Yàlla kat bis bu yónnee ba malakul mawti war laa jël si, moom kat bëggul dara, bëggul lekk, bëggul naan, waaye li nga xam ne moom la ko suñu borom yónni rek moom lay jël si. Te bu koy jël si, ak foo mënti bokk ak loo koo mënti doon, foo mënti jaar, moom la war a jël si dina ko jël si. Ndax suñu borom wax na ci arxaan: kalla iza balaxati taraaxiya wa xiila man raaqi wa zanna annahu alfiraaqu waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma isil masaaq. Kon nag balaa ngaa dem bay fanaan ci ki nga xam ne moom moo nekk sa borom, kon fanaanal say guddi ci ay naafile, di fanaan ci sa borom njëkk ñu lay delloo ci sa borom. Kon del waxtal waxtu yi nga xam ne moo nekk waxtuy julli yi balaa sun borom di la dugal ci biir bàmmeel. Ndax képp koo xam ne kat faatu na ba génn àdduna, booba rëccu wees na de. Boobaa de liñ naan rëccu dina fekk jëf wees, boobaa mooy am de.
Ndax boobaa bépp da nga ñaan suñu borom ne ko may ma rek, donte benn temps bu gàtt la ma ñëwaat ci àdduna bi, donte ak benn astaxfirullah la ma wax ko fi, donte ab benn julli la ma wax ko fi. Kon nañu profité ñun ñii nga xam ne dèjà ñoo ngeeg sun bakkan ni di dund te xamuñ kan la. Mën naa doon léegi, mën naa doon suba, mën naa doon gënoon suba, waaye xamuñ kan la. Ñu tuub léegi dellu ci Yàlla, suñ borom jéggal ñu te teg ñu ci yoonu njub, jéggal ñu ci bàkkaar. Loolu moo nekkoon fàttali bis bi. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamualeykum